Egsi nañ ci fas yéene ci dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Walf Quotidien, lu mu ñu dikkee tey?
Waaye yéen kaay giir Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci président Macky Sall bi nga xam ne la ñuy def envoyé spécial du pacte de Paris. Noonu la ko yéen kaay giir Walf Quotidien xëy fësale. Yéen kaay gi ne mbir yi bu doon ambition la, ndax du ay ambition mesurée. Yéen kaay gi ci loolu xëy dellu si waat. Yéen kaay xëy dellu si waat ci Abdoulaye Tine mi yëkk ay kàddoom daal di wax ne bu Yàlla defee mu jotee ci bopp réew mi, bokk na ci décision yi muy jël mooy renégocier waat lépp loo xam ne ay contrat te président Macky Sall signé ko. Yéen kaay gi moo xëy dellu si waat lu ni mel. Mame Boye Diao nag àdduna wax ne buñ deful ndànk daañu dem ci élection yoo xam ne ni coow dina ca bari lool. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay bi di Le Soleil.
Njiital réew mi Macky Sall ma ngoon fële ci Arabie Saoudite, la mu fa doon ay tànk moo doon fekkee sommet gi nga xam moom lañu fa doon amal, mu soxal SI ak Ligue arabe. Foofu nag président Macky Sall yëkkati na fa ay kàddu daal di ñaawlu fitna gi nga xam ne ni réewum Israël mu ngi dëkk di ko teg réew mi di réewum Palestine, ba jàpp ne loolu dafa war a dàkk. Wax na nag yoon woo xam ne nii wala ay pexe yoo xam ne bu ñu ko defee amaana jàmm dina dellu si diggante ñaar réew yi la. Noonu la ko yéenekaay gi di Le Soleil xëy fësale.
Le Mandat lam ñu jukki.
Yéenekaay gi di Le Mandat xëyee dellu si waat ba tey ci conférence économique Arabie Saoudite Afrique. Waaye leneen loo xam ne fësal na ko te mooy kàddu yi nga xam ne nii Souleymane Jules Diop yëkkati na ko, wax ne bu ñu deful ndax élection présidentielle yi ñëw daañu ko ñàkk bu fekkee opposition bi regroupé nañu. Li ko waral moo di Amadou Ba la ne du waaja. Noonu la ko yéenekaay gi di Le Mandat xëy fësale.
L'Info ci xëtam.
Si Souleymane Jules Diop dafa jàpp ne Amadou Ba dafa amorphe, maanaam daal dit la koo xam ni bu doon paaka mu ne sax ñawul. Bari na daal lu des ci moom, ba tax na moom Souleymane Jules jàpp ne bu fekkente ne moom Amadou Ba changé wul doxalin, boo moyul daal coalition Benno Bokk Yaakaar du dégg wiwu ci élection présidentielle yi di ñëw. Noonu la ko yéenekaay gi di L'Info xëy fësal, Abdoulaye.
24 heures ci xëtam.
Yéenekaay gii di 24 heures xëy dellu soir ci lu ni mel ne Amadou Ba nekkul koo xam ne daanaka wane na boppam Sénégalais yi de. Daanaka dafa xaw a tey boppam ci lu bari, ba tax ñu jàpp ne Amadou Ba bu fekkente ne changé wul ay matukaay ba mooy élection présidentielle yi du ci dégg wiwu. Noonu la ko yéenekaay gii di 24 heures xëy fësale.
Yéenekaay bi di Réew mi Quotidien.
Yéenekaay gii di Réew mi ne Souleymane Jules Diop moom bu doon ne ab gisaane kat la, daana fu mu toll ne joxe na listixaar goo xam jàpp na ne bu ñu deful ndànk waa Benno Bokk Yaakaar daañu génn ci élection présidentielle, daañu duñu dégg wiwu ci élection présidentielle yi di ñëw. Loolu daal loo ko waxee ci biir yéenekaay gii di Réew mi.
Yéenekaay bi di Direct News.
Waaye leneen loo xam ne gars yi fësal nañ ko te mooy report élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal. Dañu gis ne bés bu Yàlla sàkk ay kàddu ñu ngay jëm tukkee ci nguur gi di sàkku daa ñu reporté yi la élection. Tax yéenekaay gi xëy samp laaj bëgg a xam état bu Sénégal ana lu ñu ragal. Noonu la ko yéenekaay gii di Direct News xëy fësal.
Yéenekaay bi di L'As ku mu dalal.
Keneen dal ci kaw Amadou Ba moo di Abdoulaye Bibou Baldé, moom responsable la nekk fële ci Kolda. Yëkkati ay kàddoom daal di xam ne la Amadou Ba rassuré wul, maanaam daal nekkul koo xam ne nii tey jii mat na daal ngir mën a fexe ba élection ba coalition Benno Bokk Yaakaar nga génn ci élection présidentielle di ñëw. Noonu la ko yéenekaay gi di L'As xëyee fësale.
Sud Quotidien.
FIT la ñu taxawal. FIT nag ab kuréel la goo xam dafa ëmb lenn ci ay candidats yu fare ci opposition bi lee. Leneen tax a jóg rek mooy fexe ne jàkkaarloog président Macky Sall ba lu ko neex du ko def ci élection yi. Noonu la ko yéenekaay gii di Sud Quotidien xëy fësale.
Turbine lam ñu dëgtal.
30 candidat ci la ñu toll, ñoom ñëpp daal booloo nañu doon benn dank fas yéene jàmmaloog président Macky Sall. Noonu la ko yéenekaay gii di La Tribune xëy fësale.
Yor yor bi.
Ab ndaje dox ni ki fan yi ñu génn ci diggante waa UMS ak ministre premier ministre Amadou Ba. Ci waxtaan woowu la ñoom magistrat yi nag fësal nañ ci lépp loo xam ne ay jafe-jafe la. Waaye leen gën a métti rek moo di problème mu cas juge Sabassy Faye mi nga xam ni maanaam doyen kii di juge, kii di ministre de la justice dafa saaku woon ci moom ñu déglu ko gannaaw décision bi nga xam jël na ko jëmale ko ci réintégration Ousmane Sonko. Loolu nag doon la nga xam lu métti la magistrat yi, ba tax ñu fësal ko ci ndaje moom xam ne doxoon na seen diggante ak kii di Amadou Ba.
Mangoog Source A.
Waaye yéen kay ngir Source A, Abdoulaye dafa xëyee dellu soit ci ay seede yoo xam ne mu ngi tukkee ci ay doomu aadama yoo xam ne jot nañoo dugg ci gaal gi nga xam ne daanaka dafa teeri woon fële ci waaxi Mauritanie. Am na ci nag benn xale boo xam ne nee na li wérte woon mooy que seen dur voyage am na benn daal waaju leen doon gunge, waaju doy waar la. Nee na waaju daan ñuulul, xeesul, daanaka day jékki-jékki feeñ, jékki-jékki riiraat. Ci li ci gën a gaaw, des fois da ngay jékki-jékki gis ko muy lekk njàpp boo xam ne yàpp bu ñorul la. Moom moom sa boppam nee na sax liir yi nga xam daana commencé woon nañu am ay problème ci biir gaal gi, moom moo leen ko teg ba demoon sax ba xamal leen ne boobu mooy ñoom ñëpp lay rey. Moom waaj nag di nettali kon psychose bi nga xam ne ni ñoom ñi nekk ci gaal ñu ngi koy dund daanaka saa bu ñu dem Espagne. Noonu la ko yéenekaay gi Source A xëyee fësal.
Yéenekaay bi di Stade.
Stade yéenekaay xëy dellu siwaat ci Idrissa Gana Gueye ak kii di Jackson, daanaka wane nañ seen bopp ci week-end bi lee. Kenn ku ne daal wane nga sa bopp. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Sénégal Argentine, Sénégal du mën Argentine 2 bal ci 1. Loolu kon mu ngi soxal ci mondial U17.
Mangoog Seydina Omar Ba, suñu lamb.
Keneen ku duma moroomam mooy Tapha Tine.
Jël bu amul benn werante moom la daal Eumeu Sène. Combat bi nag mu ngi toll ci 3 minutes ak 18 secondes, noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Yéen kaay gi doon xeex bi métti woon na, waaye finalement ci jaar ci bëri daal la mujjee. Tapha Tine daan Eumeu Sène jël bu amul benn werante. Beneen combat nag goo xam ñu ngi koy xaar ni ki dimanche bi, muy combat gi war a dox ci diggante Siteu ak Lac de Guiers numéro 2.
Ma ngoog, combat la ci combat yi. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal, am mbégte lool feggoog yow ci xibaaru suba teel geek yéen kaay la ca gën a fës.